Baal. Man fonk naa la, man fonk naa la, Ibu, man fonk naa la. Keroog ci bis Ibu Njaay, ku la tooñoon nanga ko baal. Yaay ba nu rendi xar ya.
Du garam place, du xarit, du dara. Aysata mi ngi ne nekk kër ga. Dépense sax aw ma ko, aw ma lu ma liggéey. Ci Yàlla, cin laa nga këpp. Xaw ma fan laa war a jëlee dépense bu ma ko jox tey rek. Ah, Yàlla baax na. Xañ na Yàlla mën na maa boole ku baax mu dimbale ma ci dépense. Ah, Yàlla baax na.
Sama yaay fu nekk lay tànn ceebam bi rek. Waaye baax na, maa ngi koy fomp rek, garaawul.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ça va?
Waaw, maam.
Naa def?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax.
Naka suba si?
Suba saa ngi.
Yaa ngi fomp?
Waaw.
Fii fompoon naa ko démb.
Yow fekk ko mu poussière ak yooyu rek ma ne ah, Waaw, ngelaw gee tax.
xam naa ngelaw beeg yooyu la. Damaa bëgg dem marché te ñëw.
Waaw.
Sa papa bu yeewoo nga defaral ko ndékki, defar naa lépp, mu ngi si waañ bi.
Waaw.
Ci kanam.
Waaw, incha Allah.
Ci Yàlla, chaque jour maa ngi toog ci ban jaaxle bi. Te tey la altine, dimanche bii di ñëw la tabaski. Juróom benn fan dong moo des. Aw ma xar, xotti lu ma sama doom ji, Aysata waxi nopp. Xaram tabaski sax pour mu am ko problème la. Ku sa dépense moo tut nooy même xar. Ah, Yàlla baax na. Yàlla na ma Yàlla suturaal rek, may ma xar balaa tabaski gi di ñëw. Ay Yàlla. Yàlla de boo mayam xar moom, lépp lu ma la doon jaamu dinaa ko yokk. Ah, Yàlla baax na. Xaaral ma toog rek, xañ na dinaa gis ku fi romb ma woo ko, waaye defal Yàlla mu dimbali ma.
Borom Jakarta. Borom Jakarta. Na nga def?
Ça va?
Yaa ngi jàmm?
Sant Yàlla.
Xoolal, xam na man si baay laa. Man suba léegi maa ngi toog fii, jaaxle kër gi, bàyyi ma ko dépasse, bàyyi ma ko dara. Am sax lu mu lekk tey. Léegi nag xam ne kam ma ne woon nag, su ma gisee yow ay si Jakarta bu rafet, maa ngi dimbali ma rek, Yàlla tax nga dimbali si baay. Wallaahi loolu moo tax.
Yow léegi ñaata nga soxla ni?
Ah, man kay wax dëgg ne Yàlla su ma amoon lu mu defee dépasse rek baax na. Wallaahi.
Yow 10 000 baax na.
10 000 francs de, wallahi boobu kay 10 000 bu nga amee noonu.
Yow léegi am nga compte Free Money, ah? Xam nga man agent Free la.
Waaw, agent Free, waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Léegi sama compte Free Money am na xaalis, léegi mën naa la transférer 10 000.
Am na fii, am na fii Free, def naa fi Free bi.
Yow jëndal code bi.
Tey def.
Waaw, léegi kon yow da nga ma jox sa numéro.
Jël sama numéro 76.
Waaw.
127.
Waaw.
46.
Waaw.
73. Wallahi.
Wala transféré naa la.
Ari kay. Wallahi noon ko jaaraama. Billahi hannde kam yow jo demle ñaanal, parce que kër gi Yàlla xam ne dépasse amul foofu noonu. Fatima def def cin bi. Wallahi ndey tey ni mu dimbali, wallahi suñu kool bi sax def jeex. Dem leen ñaanal, wallahi kala li nga bëgg yaa kam Yàlla na la Yàlla defal. Jërëjëf waay.
Merci, maa ngi dem.
Wallahi jërëjëf waay. Jërëjëf de. Wallahi ko firi tan. Yàlla suñu, Yàlla mu bëri sutura dëgg, dëgg, dëgg. Hannde kam xoolal man amul léegi. 10 000 francs, 10 000 francs. Su ma àggee dama jox Aïssata. Dama koy jox 1000 francs bi, mu jël litel bi dem ko poos. Wallahi hannde kam du mi toog sax. Yo, hannde kam mi tekki.